Yu nekk ñooy bokk ndey ak baay, juróomi goro na ñuy am.
Waaw, loolu laa bëggoon expliquer.
Waaw, mais da ngaa ragal, tu as peur, c'est parce que tu l'as pas maîtrisé.
Da nga kaa ragal papa nag, da nga koo papa Mais papa nag, yow da ngay dawloo nit.
Waaw, non, il n'a pas maîtrisé. Noonu la. Maa ngi nuyu bu baax le président des écrivains du Sénégal. Il m'a donné pas mal de bouquins.
Macha Allah.
Daf maa bëgg.
Dalaa bëgg torop, macha Allah.
Waaw. Alioune Badara Bey bi bouquin yi ñëwee sa kanam la.
Dëgg la.
Ñëpp a ko fekkee fii na nga ko teg. Moo tax ma ne je suis à ses côtés. Pourquoi? Parce que ay œuvre am maa ngi ciy documenté wu. Ci ay œuvre am maa ngi documenté wu bu baax ci ay œuvre am. Te sax musuma koo gis, mais ay œuvre am looloo tax ma taxaw ne je suis auprès du président des écrivains du Sénégal.
Dëgg la.
Loolu rek laa ko waxee de. Waaw, mais nag man fa may waxee du bokk ak ñoom. Man saa yu ma waxee rek nu diaboliser ko.
Mais papa, ñooñ ñan? Mooy ñi fi
Nu diaboliser ko. Mais kiy wootee, soo amee fit wala nga am lenn looy wax wala nga yaakaar ne da ngaa maîtriser lenn, su sa émission jeexee da ngay ñëw nga wax Bougane mu may nu émission boo xam ne man ak yow ñooy toog. Man toog naa ba toog ak Hadj Mansour fële ca ancienne maison, ah. Hadj Mansour toog ba caag dóor ma loxo daal di may lëng. Ne ma dama doon toog ak seen nijaay Chérif Fall, regard sur le Sénégal d'autrefois. Mais daal li ci moom yàlla na nekk ci yow. Hadj Mansour wax na ma loolu, ne ma li nekkoon sa nijaay yàlla na nekk ci yow. Maag sa nijaay toog nañu ba tey, wax na dëgg. Di gërëm ñëpp. Rood Ndiaye, maa ngi lay jaale sa yaay bu baax a baax a baax, di wax ñëpp. Léegi nag revenons à nos moutons.
Waaw, parce que internautes yi ñoo ngi commencé. Diop le maire moom xam naa dalaa bëgg moom. Ci biir xolam.
Bu ko may buzz waay, non, bu ko may Waaw, bul tudd turam.
Bu ma ko may buzz. Waaw, d'accord. Nee na Sekk Sekk daal la gis.
Bul tudd turam. Bul, non, bul tudd turam. Bul tudd turam.
Aïcha mi nga ko papa. Kon bu ginnaaw loolu ñu nuyu sénégalais yëpp.
Waaw, bul tudd turam. Yëpp.
Waa Ohio, waa États-Unis dañoo safoo programme bi di gis-gis.
Ba Columbus, Ohio. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, yéen ñëpp.
Waa France mi la fekk si ba fii.
Ñëpp waa France way, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Awa Sène Sarr depuis Belgique.
Di nuyu Mariama.
Fàttewuma la. Di nuyu ñëpp.
Ok.
Waaw, le panel des anciens élèves de l'école de grand Abou Dieye, maa ngi lay nuyu. Grand Alioune Badara Ndiaye, école santé militaire, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Doudou Assane Mayacine Mar, le patron du football sénégalais, maa ngi lay nuyu. Gorgui Sy Dieng, il faut mettre le paquet. Match bi passé, 4 points d'écart moom ngeen am. Bu réduire score, augmenter le score.
Très bien.
Malay Ndoye, allez-y, il faut mettre le paquet. Youssou Ndoye, le pivot redoutable. Khalifa Diop.
Mokkal.
Waaw, Babacar Sané, allez-y, il faut mettre le paquet.
C'est encourageant.
Benn match moo leen dese, aller ak retour pour qualification yi. Door leen ko ngeen dellu si. Réew mi yëpp ñu ngi leen di xaar, il faut mettre le paquet quand même. Gorgui Sy Dieng, ah. Famara Diédhiou, maa ngi lay nuyu di la gërëm bu baax, di la sant bu baax a baax a baax. Sadio Mané, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, fàttewuma ci kenn. Mayacine Mar, yéen ñëpp fàttewuma kenn. Il faut mettre le paquet, c'est le moment d'y mettre le paquet. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ma dem.
Waa papa, fi ñu duggoon keroog neex na trop, dem nañ fa demaat wala?
Waaw.
Waaw.
Nga wàccee thème bi après régie.
Waaw.
Fi ma nekkoon rek, dama ne ñu ne ku iñaane say ndono sa deewin ñaaw. Waaw, am na, ndax su fekkee da ngaa am ay ndono yoo xam ne doon laa déggal, baax ci yow, di wéy ci say waaw, foo teggi tànk nu teg fa tànk, loo wax ña nga ca, ñu ngi sa ginnaaw, nga dugal leen alxuraan keroog ba ñu juddoo, nga reyal leen am xar, tuddee leen turu baax a baax a baax a baax, dugg école jot nga dugal leen école, alxuraan jiitu ci seenu dënn. Ñooñu loo leen iñaane ci boppam, saw deewin mën naa ñaaw, ndax déggal nañ la, nga yar leen, teg leen ci siraata mustaqiima, ñu nekk sa ginnaaw, wattu alxuraan, musunoo laa dugal ci yow ay, musunoo mel nen, musunoo laa duma, musunoo joteeg yow. Fa may waxee mooy ma jur la fa ma la war a juree, tuddee la turu baax, reyal la am xar, dugal la école, dugal la alxuraan jiitu sab dënn, nga màgg rek daal di piccatiku. Su ma defaree ci kër gi ba mu baax, soo génnee mauvaise fréquentation yàq ko, bala nga dem feneen. Ñu ëlbatiku dem a dem ba yëf yi xaw ma fu may nuru, fay naa bor ba sonn. Léeg-léeg nga yor sama kër génnee ko dem jaay ko, wala sama benn terrain. Léeg-léeg nga jël sama oto guddi daw dugg ci baar yi wala dugg fenn génn dóor ko ci lëf ba mu mokk rumbux. Léeg-léeg ñu jiital la, yeew la, indi la, ma fay xaalis bu baree baree bari.
Damay kilifa ci dëkk bi. Nit dina defar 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 kentu laayal kàttanam, mu xëy yàqu. Di nga gis kilifa gu baax goo xam ne danga naan lii lan la, nu ëlbatiku doomam doon ab sàcc, wala doomam mel noo xam ne du ko bëgg a dugal ci mbooloo, wala doomam mel noo xam ne du bëgg mu fekk ko ci mbooloo. Doom jooju dama dem ba ëlbatiku sax di menacer bàyyam naan ko yow dee moo la fi bàyyi, waaye li ma war a am dinaa ko am ci alal ji. Soo mënee ñagal sa bopp, ñagal sa bopp. Loo def ci sa alal pour ñag sa bopp, duma la yedd, ndax nee nañu lépp loo fi bàyyi ci alal ak lépp lu nu ca def, luñ ca def muy ab safaan, dina la fekk ci sa bàmmeel, ndax yaa ko liggéeyoon, ñàkk ko, wàcc ko fi, nu fowee ko, def ci lu neexul Yàlla. Lépp loo bàyyi sa alal nu jaamu ca sunu borom, def ci lu sunu borom gërëm, tabax sa jàkka wala di ca taxawu alxuraan, ci sa bàmmeel la lay fekk, ndax yaa ko liggéey bàyyi ko fi. Yow yaa ko liggéey bàyyi ko fi. Waaw, yaa ko liggéey bàyyi ko fi. Man de foofu laay waxee. Keneen ku mu neex nag, fu la neex dugal, maa ngi lay xaar. Ku iñaane say ndono, sa deewin ñaaw, du dëgg.
Kon nag papa nee na ku iñaane sa ndonu sa deewin ñaaw, loolu moom da ko weddi. Waxu wolof njaay googu nee na du dëgg. Buñ koy bamtuwaat ci nasaraan rek, dañuy naan qui ne laisse pas un bon héritage aura une fin brutale. Est-ce vrai?
D'accord, léegi man avant may ñëw ci li papa wax, ma expliquer juste ñetti doom yi am. Parce que am na ñetti doom, te doom bu nekk dafa am lu ko waral. Donc noonu mu juddoo souvent mooy indi suite vie am. Daf ci am doom bu nga xamante ni peut-être yaayam wala waajuram bu jigéen jubawul torop ak baayam ci pour rafetal kàddu gi ni ma ko mën a waxee, waaye ci bi ñu nekkee ci néeg bi, seen nekkin ñoom ñaar. Daf ci am doom bu nga xamante ni baay bi mu wuti yaay ji, yaay ji bañ. Kooku bu juddoo, bu màggee, su wutee du am, su wutul du am. Am ci doom bu nga xamante ni baay ji dafa topp ndey ji ba fajar presque jot, mu sonn bàyyee ko ko. Kooku day sonn pour am, bu wutiwul du am. Am ci doom ji nga xamante ni ndey ji moo jug dem ci baay bi fekki waajur yi. Doom jooju bu wutee day am, bu wutul day am. Maintenant bu nu màggee ba dund, comme ni ko père expliqué sànq, ni nit dina baax lool, meññi doom, doom ji am taxawaay bu safaanoo ak ni waajur bi mel, mais baay bee ko liggéey.
Baay bee ko liggéey.
Kon baay bee ko liggéey.
Waaw, baay bee ko liggéey. Mën nga am juróomi doom, ñeent yëpp baax, yow baay bi nga nekk ku baax, nga am juróomeel bi mu tëla, dinaa ni sàngara, di taxawaal, di sàcc sa xaalis, di def lu di def naka su dul noonu. Moom baay bi ci dundam liggéey na lu tax Yàlla fayee ko juróomi doom yi, benn bi mel noonu. Gis nga, rien ne se perd.
Mais du ndey, baay la.
Non de, parce que baay nga wax de, yaa wax baay de. Sànq léegi bi ngay wax baay nga wax, boo waxoon ndey aussi ma indi exemple ndey, mais baay nga wax léegi bi nga taxawee.
Man fi ma tuddee baay moom mooy ci diggam ak njaboot, ni mu ko war a taxawoo.
Waaw, foofu laay tontu.
Waaw, foofu laa tontu, mais dangaa ne doom dina juddu ba toll foo xam ne am lu muy def loo xam ne am ñeent ñoo xam ne ñoo jógee ci benn, ñett ña baax, kenn ka bon, nga ne baay ba.
Non, li nga tudd baay moo tax ma indi baay. Boo indi woon yaay ji, ma jël exemple yaay. Li nga ni baay bi mel nu ko mel, dugal ko école, jàngaloo ko alxuraan, moo tax ma jël exemple ci baay rek. Léegi baal ma ni way juri kon. Ñu am juróomi doom, mu am si ku nga xamante ni mel na nu nga xamante ni ñoom ñi ngi naat, ñi ngi laaj lii fan lañ ko jële, ana fan la nu lii toppee ba nu war a mën a am doom ju mel nii. Ma ne ñoo ko liggéey.
Ñoo ko liggéey.
Waaw.
Wala moo ko liggéey.
Ñoom sax, boo bëggee ma boole ci yaay ji léegi ak papa jéeg yépp.
Léegi su dee yaay ji, su dee baay bi yaa ngi ko ciy boole, nan la ko liggéey?
D'accord, xam nga dafa am benn théorie bu naan rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Loolu c'est valable ba ci biir nit ñi, seen dundin ak seen nekkin aussi. Mooy baay ba moom, comme baay bi nga ma laaj, moom baay bi.
Waaw, moom baay bi.
Waaw, léegi da xam nga da nga ne léegi ci baay bi.
Waaw, moom waaw, ñaari version yëpp laa lay laaj, mais ci baay bi njëkkee, nan la baay mën a bonalee doom?
Moom baay bi dund na lu nga xamante ni, wala mu def lu nga xamante ni sa vie.
Waaw.
Yàlla fayee na ko doom jooju noonu.
Kon est-ce que dafa war a muñ doom jooju noonu?
Par force da koy muñ.
Wala da ko war a beddi? Parce que su figee keroog dafa ne doom jooj ak lu mënta demee, bàyyi ja lu mu pasar pasaree alalam wala maye ko xale boobu noonu, bés bu doom waajur ja wàccee liggéey dana ko doon ni par force.
Du ko beddi.
Papa nee na déedéet, du ko nangu.
Da koy doon.
En kay dina ko doon. Su fi bàyyee dara.
Waaw.
Par force dina ca am. Waaye dama ne bu fi bàyyi lu muy foowee. Loolu laa wax de. Su ko fi bàyyee nu mu mën a mel ci kër àdduna moom, suñ ko doon diri di ko indi sax, su ndono jotee dina doon. Waaye dama ne duma la fi bàyyi loo xam ne di nga ko jël di ko foowee, ëllëg mu di ma fekk sama bàmmeel ma cay am ay duma. Loolu laa wax. Ndeem nee nanu képp koo xam ne wàcc nga alal ginnaaw, lu nu ca def mu di safaan lu nekk dina la fekk sa bàmmeel, yow ma ko sàkk woon ba ko fi. Loolu laa wax de.
Mën na ko ci bañ a fekk. Ay duma ay duma mën na ci bañ a fekk waajur bi.
Ah, mën na ko cee bañ a fekk.
Naka?
Maanaam pour
Bu doom ji fooyee xaalisam ci kaw suuf, baay bi, ay duma mën na ko bañ a fekk ci bàmmeel.
te fekk moo sàkku alal di bàyyi ko fi.
Waaw, mën na ko ci bañ a fekk.
Ñu def ci lu neexut sunu borom ginnaaw.
Waaw.
Waaye ay duma la weddi ndax borom xam-xam yaa ngi fi, ay duma mën na ko caa bañ a fekk, waaye ay duma mën na ko caa fekk.
An kay, man kay li may bañ mooy ñu bañ ko relativiser, ñu ni par force lii la.
Ay duma mën na ko caa Mais nag comme ne nga ay
Loolu moom du ma ci d'accord. Mais ay duma mën na ko cee bañ a fekk.
Ci naka?
Moom baay bi mu def li mu war ak doomam ci kaw suuf bi ñuy dund.
Waaw.
Ba mbokk yeeg dëkkandoo yi ñëpp seede ni baay bi rey na boppam pour doom ji jub, doom ji baax.
Waaw,
Doom ji jël alalam ci ginnaawam moom di ci fo, di ci caaxaan.
Waaw.
Xam nga Yàlla dafa ni dinaa leen laaj ni ngeen doon yoree seen doom yi, ni ngeen leen doon sàmme. Kenn ku nekk.
Waaw.
Moom baay bi sàmminam ci kaw dundam, moom jaanam wàcc na. Te am na fu nga xamante ne buñ fa yeggee ca Yàlla, àtte ba c'est individuel, c'est pas collectif. Waaw.
Ci kan lay féete comme c'est individuel?
Moom baay bi mooy rendre compte.
Waaw.
Doom ji après rendre compte.
Waaw, moo tax nu ne la yomal xëyam dinañu téye doom bàyyi waajur. Waaye dinañ téye waajur bàyyi doom.
Waaw.
Kooku am na. Yomal xëyam.
Waaw.
Yëgal ba téléphone bi tey dina dugg.
Waaw, téléphone bi tey dina dugg papa ba, waaye nag Arona, dañuy nuyu papa Cheikh Niass, gën ko dugal ci waxtaan gi papa. Ndax ku iñaane sa ndonu, sa deewin ndax dana ñaaw?
Waaw, comme sama jëloon lu mu wax nii sama fils bi. Xam nga nit d'abord li nga njëkk a wax, dañ la war a yar ba nga nekkee xale. Njalbeen gi dañ ni garab boo koy jëmbat doo nekk ba mu màgg ni sew sit, danga koy accompagner ni ko tubaab bi waxee, ànd ak moom di ko jubanti, di ko jubanti ba nga xam ni sa lépp day wàcc. Du dëgg?
Waaw.
Léegi bu la Yàlla mayee nga am baay bu baax mu yar la ci diine, du dëgg? Nga dem jële ji ndey, comme li ma waxoon ci njalbeen gi rek, xam nga lépp a ngi ci ndey. Fii gis nga lépp mi ngi ci ndey. Bu la Yàlla defaree sa ndey mu baax, ëllëg say doom ëllëg fu ñu toogee dañ naan diglu leen kilifa gaa ngi wax. Kooku ëllëg bu ko waajur mi bàyyi. Ma jox la benn misaal.
Waaw.
Baara bu bii ci kaw la. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amin amin ya rabbi.
Boo xoolee alal ju mu liggéeyoon, wante ni mu yaree doomam ji sëriñ Mbuub ci diine, yar ko, ëllëg gis nga sëriñ Mbuub macha Allah fu mu yóbbu société.
Waaw.
Baara Mbuub ba muy dund société ak àggul fii. Doom ju baax mi ngi noonu. Dégg nga waa ji boo diggee ñu ni lépp ci ndey ji la asma, gis nga asma, yéen jigéen ñi.
Ah papa.
Yéenay lépp, yéenay baaxal société, yéenay bonal société. Ndax jigéen bi boo muñee dëgg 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 sa néegi sëy, ëllëg doom ji ñu ñaan est-ce que diglu leen kilifa gaa ngi wax. Xam nga tey boo gisee tey muy ba ci borom kër gi tey am na ñu mu nekkoon noonu tey, Yàlla def tey mu raw leen. Luy indi yooyu mooy mi ngi ci ndey ji. Ndey dafa am solo de. Ndey lépp base bi mooy booy wutal soxna soo xam ni dalay yiir. Boo jaaxlee ñëw ci moom dalay defal. Ëllëg kooku waajur bi bukk ci biir sëy bi asma Bu ci doom sosoo, doom ji ñoo est-ce que rek la am kooku boo ko bàyyee alal ji duy kuy fase fase sa alal.
Mais papa, yàgg nañu gis tamit jigéen joo xamante ni sëy na ba dee. Toggee na matt, boyal na ànd, def na lu ne. Sëy na.